الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة المؤمنون، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله العظيم في السر والعلن، وفي الظهور والخفاء، وفي القول والعمل، وفي الجماعة وفي الانفراد، وفي السلوك وفي المعاملة. الله عز وجل يقول وقول الحق: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu santaate Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di muslu suñu ay bakkan ak suñu ñaaw jëf, Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ñu suñu bakkaar yi njëkk ak yi mujj, yi feeñ ak yi nëbbu, yi ñu xam ak yi ñu xamul. Bu loolu passé, mbokk yi, xam ngeen ni jamono bi ñu nekk, rawatina tey ji ci àjjuma, Sénégal mi ngi dund ci benn mun ataf, li ñuy wax mun ataf taarixi, muy benn tournant bu historique moom la réew mi di dund ci weer yi passé yëpp. Fan yi nag daf ci rax ba fi mu noonu, fi mu toll nii, képp ku am kàddu, moo xam kilifa ak diine nga, wala ngay kilifa ak aada, wala ngay imam, wala ngay ustaas buy wax, wala ngay borom man-man boo xam ni sa kàddu warees na ko mën a dégg te waxuloo ci fi ñu toll, bu ëllëgee di nga ko layoo ak Yàlla, waaye di nga ko layoo ak population sénégalaise. Ndax li ko waral, dañuy dund dund gu yàgg goo xam ni dafay néew kilifa yi di artu, kilifa yi di artu. Ah, Olof Njaay rek nee na ku artuwul di nga àtte. Waaw, te àtte moom wóorul. Kon nag jafe-jafe boobu ñu dund te li ko indi mooy tànku àdduna ak tànku àllaaxira bi Yàlla waxoon ni nañ ko boole. Ñun ñu mujj daal jël tànku àdduna bi, neenal tànku àllaaxira bi. Fi mu nekk nii nag, Alxuraan dafay wax ni: wala ya'tuunaka bi mathalin illa ji'naaka bil xaq wa ahsana tafsira. Yow yonent bi saa sallam, yow jullit bi, fii ba àdduna di tukki, amul benn événement buy ñëw ci àdduna bi nekk ay jafe-jafe, ñu war caa jàngat pour gis ci suñu bopp, lu dul Yàlla nee na indi naa ko ci Alxuraan. Waaw, indi naa ko ci Alxuraan. Yaay dem ci Alxuraan di tekki saam yi. Am na saam boo xam ne boo ko tekkee dina la tekkil sa jafe-jafe bi ngay dund. Moo tax li indi fi ñu nekk, fi ñu toll, mais ba léegi weesagul, fii ba 3 heures demi weesagul. Damay indi ñaari misaal ci ñaar ñu Alxuraan tudd, ñu nekkoon ay njiit yu kawe lool ci àdduna. Benn njiit bi, Yàlla dimbali ko mu jëfandikoo xelam ak waa askanam, saa boroom daal di ko jox ndam, sauvé ko moom, sauvé askanam. Am keneen koo xam ni gisul boppam lu dul ci li ko neex, gisul Yàlla, diisoowul ak askanam, Yàlla alag ko, alagaal yax ay nitam. Loolu mooy kan ak kan? Kenn ki mooy ki ñu tuddee Balxiis, muy la reine de Saba. Bi Yàlla yónnee yonent Yàlla Suleymaan Jox ko ak yonent, jox ko nguur, boole ko doole, jox ko mission ne ko fi nga nekk na la ñépp fekk si, ànd ak yow ci li ma la jox. Bu ñu ko defee ngeen texe yéen ñépp, texe àdduna ak àllaxira. Loolu mooy sa mission. Mu nekk ci mission bi ba bis benn picc bu tuuti bu ñuy wax Moussa Njuburi wala Moussa Njuburi dem ba heure ba jotee, muy heure bi nga xam ne ci la yonent Yàlla Suleymaan di wax ak nit ñi ak jinne yi. Yàlla mayoon ko mu saytu lépp bay dégg wax bu picc yi wax. Bi mu xoolee mbooloo mi, li ñuy bari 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 bari, gisul picc mi, te picc mi lu tuuti la. Kon kooku Yàlla may na ko. Mu ne waa man gisuma Hudda Hudda, mooy Moussa Njuburi. Anam? Xëy na gisuñu ko de. Mu ne heure bi war na ko fekk fii. Bu fi ñëwee tey te joxuma preuve bu taxoon mu absenté, danaa ko punir. Waaw. Kon mu ngi gis boppam. Moom Yàlla piniwu ko, moom bëgg piniwaate, moom yonent Yàlla Suleymaan. Ñu toog ab diir, picc mi wàcc tuuti lool, daal di naaw, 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 ak si toroxlu, ne këpp ci Suleymaan. Avant Suleymaan di wax, mu ne ko: "Inni ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum." Suleymaan, yonent Yàlla, maa ngi lay jox benn information bu fiable bu jóge Saba, ci la reine de Saba. Te yow leen Yàlla may lépp, xamuloo kooku. Te kooku fa mu nekk moo ko yilif, moo ko yilif ci alal, ci xam-xam, ci man-man, te jigéen la teg ci. Yonent Yàlla Suleymaan jaaxle, def la ko Yàlla yónni woon, daal di bind lettre jox ko, ne ko demal nga jox ko. Lan mooy lettre bi? Innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim, alla ta'lu alayya wa atuni muslimin. Lii de mi ngi jóge ci yonent Yàlla Suleymaan. Lii de mi ngi jóge ci doole bismillahi rahmaani rahim. Waaw, kon basmala yàgg na. Waaw, maa ngi sàkku ci yéen, yow buur bu jigéen bi ak sa gàngoor, ngeen bañ a yëg seen bopp te ngeen wuy si ma. Bu ngeen yëg ngeen nekk jullit, ànd ak seen population, ngeen texe. Loolu mooy lettre bi. Picc mi ñëw daal di ko sànni. Balxiis muy reine bi daal di jël lettre bi jàng. Waaw, lii de kàddu yu diis la. Lan la def? Mooy li njiit bu am xel di def. Dafa woo ñi nga xam ni ñooy notable yi, ñooy sage yi, ñooy borom spécialité yi. Ne yaa ayyuhal mala, yaa ayyuhal mala, ee yéen mbooloo mu tedd mi, aftuuni fi amri, maa kuntu xaati'atan amran xatta tashhaduuni. Mbooloo mi, kaay leen, dama fay jot lettre boo xam ni xam naa ci borom doole la jóge. Man nag seen buur bi, masuma jël benn décision bu capital ci askan wi lu dul woo naa leen, kenn ku nekk wax ma ci xalaat. Kon nag tey dama bëgg ngeen wax ma lan mooy seen xalaat ci lettre bi.
Ña nga xam ne liñ gëm mooy doole ak alal ak noos ak bañ a jóge fi nekk, daal di tontu ne ko: nahnu ulu quwwa wa uli ba'sin shadid wal amru ilayk fanzuri maza ta'murun. Mu ne ko: yow buur bi, ñun am nañ doole, ñoo yore armée bi, ñoo yore service de renseignement bi, ñoo xam lépp, doole ji mate na ko, joxoñal rek, loo jox ñu dagg. Waaw, loo joxoñ rek ñu dagg. Mu ne leen: loolu taxuma jóg, ay xalaat yu ñor yoo xam ni danañu génn ci suñu situation bu jafe, loolu laa soxla. Boroom xel ya ne ko: ah, nañ ko nattu seet, bañ a jaay doole. Moom bu ne kon nag am naa xalaat. Léegi da ngeen di bàyyi kii ma yónnee lettre bi ca la ma jàngoon ci téere yu yàgg yi. Bu fekkee ne nitu nguur la, boo ko joxee alal rek, jox koy or, jox koy jamaa, jox ko dund rek, mu toog ànd ak yow. Waaye bu dee boo ko joxee mu bañ, kooku nitu Yàlla la, nañ xam nitu Yàlla la. Gis nga xalaat bi, ci la jël lam jël ci ay bien, ay or, ay jamaa, ay dund, jox leen ko. Ci gàttal, bañ demee ci Suleymaan, mun leen bu leen agsi, fa maa aataani Allahu xayru mimma aataakum. Li ngeen may indil ci ay bien, la ma Yàlla jox moo ko gën. Delluwaat leen. Su ngeen demee ne ko maa ngi yor kantan goo xam ne xajul ci ñoom. Ñooñu delluwaat. Mu woote waat moom Balxiis daa kon nag mbir mi leer na de. Kon nag nañ daal di fagaru. Xisa bu gudd la, mais ca mujj ga, bi mu ñëwee ba ci yonent Yàlla Suleymaan, kàddoom bu mujj mooy: rabbi inni zalamtu nafsi, aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Ci Yàlla, man de tooñ naa sama bopp. Ndekete yow li ma yoroon du dara. Lu ma yoroon ci bien rek fekk naa ko ci kilifa gi. Kon nag man sama askan, man maa leen tooñ. Zalamtu nafsi. Waaye bis ni ki tey jébbal naa sama bopp yonent Yàlla Suleymaan ci leer gi mu yor, ànd ak sama askan. Yàlla sauvé ko, sauvé askanam yépp. Kon ñu ne kon kooku mooy lan? Mooy modèle ci bépp njiit buy jiite ay nit. Moo xam ci réew la, moo xam ci ministère la, moo xam ci kër la. Kon kooku mooy Balxiis. Keneen ki kan la? Firawna. Firawna moom it Yàlla mayoon ko doole. Moom bi Moussa ñëwee ne ko Yàlla ma yónni, nee na nga libéré waa banu Israël ci njaam gi nga leen teg, nga ñëw topp ma, ñu ànd uti Yàlla ak sa askan. Xam nga lu mu tontu? Wa qaala Firawna, même baat bi, yaa ayyuhal mala, ee yéen notable yi, kilifa yi, mbooloo mi, maa alimtu lakum min ilaahin xayri, man xaw ma beneen yàlla bu dul man. Man maay seen yàlla. Xam nga wuti na. Waaw, beneen yàlla bu dul man xaw ma ko. Waxaat ni maa uriikum illa ma ara. Hee, yéen amu leen kàddu, amu leen xalaat, amu leen gis-gis. Xalaat bi man la, kàddu gi man la, gis-gis bi man la. Subhanallah. Tekke nag ni alaysa lii mulku Misr wa hazihi al anhaar tajri min taxti afala tubsirun. Xanaa du man maay buuru Égypte? Géej gaa ngi nii jaar sama palais, dex gaa ngi nii, dex yaa ngi nii, tool yaa ngi nii, te maa ko moom. Afala tubsirun. Moom lii la tontu ay nitam. Gis nga ni ñu wute. Moussa Yàlla yónni ko, muy Firawna di jàpp di rey, fexe ba def ñëpp ay jaam. Waaye fan la mujjee? Fan la mujjee?
Fan la Firawna mujj? Ba mu ne ba gis boppam la Yàlla wax yonent Yàlla Muusa ne ko ànd ak waa banu Israël ngeen dem uti làkk gi. Ndeysaan, mu jubal ànd ak ñoom. Au lieu ñu bàyyi leen, mais ñu gis seen bopp ne il faut ñu taañaañal tiiñal leen, di dem di leen dàq. Ñi dem ba agsi ci géej gi, ñi ànd ak yonent Yàlla Muusa ne ko inna la mudrakun. Ay Muusa, noon baa ngi suñ ginnaaw, géej gaa ngi suñ kanam, inna la mudrakun, danañ jot de. Yonent Yàlla Muusa ne kalla, bu kenn waxati rek, bu kenn waxati, bu kenn waxati, ndax man inna ma'i rabbi, man Yàlla moo ànd ak man, te sayahdini. Waaw, loolu mooy wóolu Yàlla. Ba agsi ba sës ci géej gi, Yàlla ko jëlal sa yet wi nga dóor, mu dóor géej ga def pont, mën ngaa dugg leen, di dugg, di dugg, di dugg, ba waa banu Israël, ba waa Firawna ñëw. Yàlla di avancé ñii, di yéexal ñii, ba ci dugg géej ga mu këpp géej gi seen kaw. Alag na Firawna, alag ay nitam ya àndoon ak moom, waaye ña nite woon ñoom rëcc nañ. Yàlla ne ko nag fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya, ndax wa inna kasiran min ayatina la gaafiluun. Firawna dee nga de fi ne, waaye sa koor bi man Yàlla dinaa ko muccal ba di nga teer ci géej, ci tefes gi, dee la for yóbbu la fi ba àdduna tukki, nga nekk waar. Bépp buur bu nar a ñëwati yëg dooleem, bu ñëwee Égypte fekk la fa gis la, xam ne nekkete ànd ak Yàlla moo wóor. Loola mooy xisa Balxiis ak xisa Muusa. Kon bépp njiit modèle jëlal Balxiis, boo jaaree Firawna yàqu. Lii nag ba àdduna tukkee ba léegi ñu ngi koy gis. Li yàgg na ak yi fi jaar, mais boo ñëwee ci suñu àdduna bi rek tey, àdduna Afrique bi rek, ñaata nit ñoo fi amoon doole ak fan lañ mujj? Mbokk yi, ana Mobutu, président wu Zaïre, ak li mu amoon, fan la mujj? Di daw pour am ku ko dalal ci réewam ba mujj Maroc. Avant muy faatu 40 kilos la doon pesé. Ana mu? Ana Bokassa bi dafa def boppam buur bu mi empereur? Ana mu? Ana mu? Ana Robert Gueï? Ana président Guinée Bissau bi biñ daaneel ñaari yoon muy yéegaat, dañ ko mujj rey, rey bu ñaaw. Ana Samuel Doe di ko rey di ko dagat? Ana Alpha Condé? Yàggul. Ana Yaya Jammeh? Yàggul. Ñii ñëpp ku leen ne woon di ngeen mas a xëy ñu génn seen réew yi, ñu ne déedéet. Kon mbokk yi, loolu nañ ko bàyyi xel bu baax, bu baax a baax a baax a baax. Kon nag ñii ma fi wax léegi dañoo jaar yoonu Firawna, mais ña jaar yoonu Balxiis mooy bépp président africain ci àdduna bi ku def ba sa yëf jeex nga socceeku ndànk dem. Exemple fii la ci Sénégal, ana Senghor? Ba mu demee ba mu wóor ko ni mbir mi mënatul dem, dafa dem di diisoo ak mag ñi. Mag mu dem nga ne ko doy na de, demal toog. Bu ma fi tudd ñim dem, demal. Ana Ablaye Wade? Doon na dëgëral, mais ginnaaw gi xam na mu bàyyi. Abdou Diouf, macha Allah, ku ci nekk tey mën ngay ñëw fi di delluwaat. Mbokk yi, loolu la ñu yéene suñu président bii, wallahi loolu la ñu ko yéene. Waaw, waxuma la sax loolu, mais dañ koy yéene mu raw Senghor, raw Abdou Diouf, ba ëllëg mu jiite Nations Unies. Loolu la ñu ko yéene. Mais façon bii mu jaar nii ak ñi mu àndal, Yàlla na ci Yàlla musal. Allahumma laka alhamdu wa ilayka almushtaka wa bika almustaghath wa anta almusta'an wala hawla wala quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin tahirin. Allahu yaqulu wa qawlul haqq.
Inna Allaha ya'muru bil adl wal ihsan wa itaa'i zil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Aaya bu doy war, yàgg naa ko fi jàng. Yàllaa ngi digle ñett, di tere ñett. Ñett yi mooy lan? Bu njëkk mooy màndu. Ñi àtte nañ màndu, moo xam ay juge lañ, magistrat, commandant, commissaire, chef de quartier, chef de village, nañ màndu. Waaw, ministre bi, président bi, président assemblée sax nañ màndu. Mooy al adl wal ihsan, nañu rafetal li ñuy def, bonne gouvernance. Waaye yéen ñii ak man ñi nga xam ne du ñu président, du ñu leneen, nañ rafetal suñu mbokk ak suñuy waajur ak suñuy dëkkandoo ak suñu jàmm. Kooku mooy ñett yi. Yàllaa ngi tere ñett, mooy lu ñaaw ci wax, mooy fahsha, lu ñaaw ci wax, lu ñaaw ci jëf, lu ñaaw ci jëflante ak beew. Ñett yooyu moytu leen ko. Nee na Yàlla ne ya'izukum, daf leen di waar rek, la'allakum tazakkarun. Mbokk yi, bu ñu xoolee aaya bi li mu wax fi ñu toll dafa salfaañu, dafa salfaañu. Waaw, maandu gi amatul ci àtte yi, maandu amatul ci àtte yi. Kooku jarul demal ma ñëw, ñëpp gis nañ ko, ñëpp a ko gis, ñëpp a ko gis. Dem ba maanaam li ñuy wax siqa, muy kóolute, amatul ci diggante askan wi ak ñeneen di àtte ci kaw. Kooku nag musiba la. Te li ko waral du ci askan wi, ci ñoom la. Xoolal at yi passé yëpp, ñaata nit ñoo fi def giraawaal yi ci jëf, ci jël al réew mi, ci tooñ, ci xaste, ci saaga askan, ci yàq dëkk bi. Ba léegi ñu ngi dem seen yoon, di dem di ñëw, di lekk, di naan, di yor seen oto. Waaw, jarul lim, jarul lim. Te benn bu ci nekk alal na réew. Waaw, alal na réew. Ki jël xaalis bu bon dugal ci askan wi, kooku mooy rey nga économie réew ma. Wallahi alazim. Ki wax loo xam ne taal na réew, ñu ngi taxawal di dem. Ñeneen ñi amul doole, ñu jàpp leen tëj, jàpp leen tëj. Su boobaa léegi article bi gën di wax, la muy wax du am benn sens. Waaw, procureur bu génnee di wax benn rebelle bu jógee Casamance, nee na mu ngi jógee Sindia, gis nañ ko bi muy ñëw, am na ñu àndal, jaar na fii, jënd na fa xar, jaar na Kaolack, ñëw na fii, woo nañ ko, jàpp nañ ko, nangam nangam. Kooka bi suñu militaires yi def liggéey bu rëy ci Casamance, bañ jàpp leen, humilier leen, ñu dabaatal ko. Ak fu mu nekkoon? Lu tax waxu ci woon? Ka ko jiitoon, lu tax waxu ci woon? Te loolu mooy honoré réew mi. Mais lii nii, waa ji jógee na fële, bàyyi fa suñu armée bi, borom xam-xam yi fort lool, mu fexe ba romb leen ñëw. Kon yow yaa ngi humilier sa armée. Mbokk yi, yii du wax, yii du wax. Biñ fi wax léegi xaalis yi ñu fi jël, ay milliards, ay millions, ana procureur communiqué wul, ana ak ñiñ fi waxoon, ab procureur moo ko waxoon, 23 personnes, ñii ñëpp ay sàcc lañ, dañ leen yóbbu. Ana ñu, ana ñooñu? Kenn lañ jàpp, kenn. Ana ñooñu? Lii day tax, mbokk yi, boo taxawee di wax, li ngay wax du am benn sens, parce que nit ñi gëmatuñ la. Loolu ñu ngi koy dund fii, mbokk yi. Kaddu gu ñaaw, maanaam rassemblement bi waa Yewwi Askan Wi def ci semaine passée, mbokk yi, li am nañ koy waxee ni mu amee te Yàlla rek tax. Wallahi, lu waay wax tey di ko ëllëg sa bàmmeel. Imaam Cheikh buy wax, fekk la muy wax am na ñu tax muy wax, Yàllaa ko gën a xam. Boo ëllëgee yomal xam ñu laa Oustaz Cheikh ba yow de, loo daan wax? Nga ne ah Yàlla, man ba may wax waxoon naa nangam nangam. Yàlla ne ko déet, ba ngay wax da nga doon wax pour nit ñi fonk la, mais waxoon ngir man, demal safara. Kon Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax wax ci nit ci bànneexu bakkan xalaatuñ ko, mais li am nañ koy waxee ni mu amee. Ay calcul politique moo ñu yóbbu fi ñu àgg tey.
Ci jafe-jafe parrainage bi ak parité bi, comme ma ko fi indi Abdoulaye Wade ba nga koy def, calcul la woon, calcul politique égal conséquence politique. Moom la ñuy dund fi ñu toll. Ku ne xam ne parrainage bi baaxul, parité bi baaxul. L'islam mi xam jigéen daf ni bu ñuy seede te amul ñaari góor, nañ jël benn góor ak ñaari jigéen. Waaw, benn góor ak ñaari jigéen. Kon bu ñu wax parité, dañ naan benn góor, ñaari jigéen. Loolu la ñuy wax. Loolu moo ñu topp ba tey ji, ba tey ji. Te dafa ñaaw ci Sénégal, élection ay at ñu dem benn élection ñaan ñii dem nañ, ñii demuñ. Loolu dafa ñaaw sax, dafa rafetul sax. Loolu nañ ko wax. Mbooloo mi ñu dajale keroog, man waxuma ngir Ousmane Sonko wala ma dem wala ma Samb. Ousmane Sonko du ma fekk sama bàmmeel, Macky Sall du ma fekk sama bàmmeel. Sama bàmmeel maa fay wét ak Yàlla subhanahu wa taala. Mais nañu wax dëgg. Mbooloo bi daje foofu, avant muy am, lan la wax ci rajo yi? Téye leen seen doom yi, ñii bu ñu yóbbu seen doom yi, téye leen nangam, téye leen nangam, téye leen nangam. Lu ne wax nañ ko. Mbokk yi, ñaata nit ñoo teg nekk foofu? Sénégal xam ne ni ba daje commencé am ba tey, daje bu mel noonu masul am. C'était la première fois. Lan moo fi xew? Kenn dóorul kenn, kenn gaañul kenn, kenn xeexul ak kenn, kenn sànniwul lacrymogène, kenn kenn deful dara. Bañ pare ñoom ñu dañoo ñibbi, dara xewul. Am na scandale bu fa am rek, mooy kilifa gi doon wax, làmmiñam rëcc ko, mu wax lu ñaaw, ñëpp dénoncé ko, même ñi ànd ak moom nañu ko dénoncé ak ñun ñii. Waaye la ñuy wax Sénégal, boo meree lii, lu ko gën a garaaw ñëw. Kooku jàpp nañ ko, yóbbu nañ ko ci kaso bi. Waaye ka nga xam ni, parce que moom mii dafa dàkkental, dàkkental mooy nga wax wax boo xam ni jaaroo ci tur yi, mais nit ñi mën nañu ko dégg, kooku mën na ko baal. Mais ki nga xam ni dafa doon taxaw di da saaga président de la République, man dama yaakaar nit ñi dégguñu saaga yi waa ji doon saaga président bi. Man ñii wax, dama yaakaar ni ko déggul. Man dama ko déglu ba mu jeex. Lu tax? Pour bu ëllëgee bu may wax, ma xam li may wax lan la. Wallaahi, saaga yoo xam ni lu ko gën a ñaaw ci saaga, man mosuma ko dégg ci àdduna, nga def ko suñu président de la République. Kooko dema dem dem ba président bi di toog moom di ree, di kaf, muy ree, muy wax, muy nagam, soxnaam taxaw di wax. Mbokk yi, kon ki ñu yóbbu ci kaso, lu mu fay def? Te loolu li muy tekki mooy kon ku mu neex boo léegi nga saaga. Kon lii nañ ko bàyyi xel, mbokk yi, bu baax a baax a baax a baax baax. Kon lii nar a am tey, maa ngi sakku ndimbal di ñaan. Suñu kàddu nag soriwul. Ñu ngi ñaan ci sëñ Murtada, sëñ Muntaxa Mbakke Bachir, sëñ Mbay Si Abdou Mansour, Cheikh Mahi Niass ak seen Cheikh Ahmadou Tidiane Ba bu Médina Gounass ak ñëpp, nañu yëkkati seen kàddu wax. Kan la ñuy waxal? Président bi la ñuy waxal, parce que moo yore mbir yi. Opposition bi lu leen mën a waxal, yoruñu armée, yoruñu police, yoruñu garade, yoruñu dogal, yoruñu dara, dara yoruñu. Seen làmmiñ rek lañ yor di wax. Mais ki yor nañu wax ak moom. Mbokk yi, boo boolee opposition bi yëpp ak parti pouvoir bi, matuñu 500 000 personnes, matuñu. Ñu nekk 16 millions. Waaw, loolu war nañu yàqal suñu doom ak suñu àdduna. Te lii fa mu jëm, ku ci tiitul mooy am loo xalaat. Kilifa ga ne woon na: man xaasa maa lam yarahu bi maa yara araahu maa yadnu ilayhi maana. Képp koo xam ne yaa ngi natt di jàngat li paase, dana la woon lii ñëw lan la. Waaw, li paase ku ko jàngat dana la fi ñu jëm impasse. Même bu lii paase, fii laay taxaw wax ko, élection yi du jaar yoon, mënul nekk. Problème dong la indi. Kon sëriñ si nañu wax. Nit ñi nag nee ñu ngi wax, waaye ci suuf la ñuy wax. Waaye looy wax ci suuf? Yow boo soxlaa mbooloo, da ngay woo télévision bi di wax, ñu lay jot li ñëpp di ko dégg. Bu réew mi taxawee, nga xam ne askan wi yëpp la, nga ne damay wax ci suuf, waxal ci kaw ba nit ñi xam ni lii moo xew. Maa ngi leen di ñaan ñoom ñooñu nag ñu wax balaa événement di commencer.
Ndax koo xam ne sës nga ci jàpp ni lii lay def, kële sës na ci jàpp ni lii lay def, bu ñu artuwul danañu àtte, te àtte bi wóorul. Kon nag ñu ngi ñaan kilifa yii ne Sëñ Abdou Aziz Dabakh daan def, saa yu événement amee mu woote zawiyam, woo RTS, woo télévision yi, yuuxu ñëpp dégg ko. Loolu lañu soxla ci jamono bi. Dem na ba génn àdduna di régler ay problème bu ñu tegee ay bandam. Kon nañ jóg wax balaa wax a wes, ndax wattaqu fitna laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaas. Mooy leen fitna, Yàlla ko wax, bu ñëwee xamatul ku tooñ ak ku tooñul. Kon ñu ngi ñaan loolu, kilifa yi nañu wax, nañu artu, wax ak suñu président. Moom mooy avantage u jàmm, ndax fii ba mandat bi jeex moo fi nekk, kenn mënu ko wàcce, kenn mënu ko wàcce. Lu mu gis mag ñi wax ko ko muy yàq, na ci dellu ginnaaw. Loolu ayul. Yonent bi saa dafa doon dellu ginnaaw. Ñaata ñaata aaya mu dellu ginnaaw? Seydina Omar ñaata aaya mu dellu ginnaaw? Ñaata? Ba ci Abdoulaye Wade bi daan dellu ginnaaw. Loolu du gàcce, sauver sa askan la. Buñ ko deful nag, ah, dina metti. Kon daal ñu ngi jooytu, amuñu kàddu gu dëgër, waaye ñu ngi ñaan ñooñu ku dégg suñu xutba bii na wax weesagul, weesagul de. Buñ demee nag ba dëgër bopp am, noppi am, kilifa yi artuwuñ, waxuñ, parti au pouvoir sax na fi mu sax, parti opposition sax fi mu sax, nga xam ne ña cay loru mooy askan wi. Su boobaa nag ña nga xamee ne ñoo yor suñu sécurité réew nañ jël seen responsabilité te xam ne ñoom la histoire di xool ëllëg. Yàlla na Yàlla may dégg topp. Allahumma laka alhamdu wa ilayka almushtaka wa bika almustaghath wa anta almusta'an wala hawla wala quwwata illa billah. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala allazina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala al-qawmil kafirin. Ya ibadallah, qumu ila salat yarhamukumullah.